Teg ca Sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar bam saa faanteeg ñoom la way jëm bay si fa tooli bay tee la wàccaate fa la julee timis guddig dibeer ja ndawal borom gaawaani ni seef ak reeja mooy njoogu njaay ni ko borom gaawaani nee na nga dem.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Comme niñ leen ko waxee rek, ñoo ngi fii ci Touba Kanka. Dëkk bi nag doon dëkk boo xamante ni dëkk bu am taarix la, doon dëkk boo xamante ni dëkk bu bëri mbóot la. Waaye xam naa ne duñu guddal ci li nga xamante ni moo jëm ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi, ndax ñi ngi fekk suñuy ñaari kilifa yoo xamante ni it mën nañ ne cosaanul dëkk bi ak it li nga xamante ni mooy màggal gi. Li ci ëpp solo ci ñoom, mën nañ ne ñoom ñoo koy taxawee, wala it ku ci mel ni sëñ Mamour li mi nga xamante ni moom lañ toogal suñu loxo ndeyjoor, bokk ci ñi nga xamante ni njëkk nañoo taxaw li nga xamante ni mooy màggal gi. Waaye xam naa laata dara rek dañuy jox Serigne Baye Thierno Ly mu wax ak ñun lenn rek ci li nga xamante ni mooy taarix. Bu noppee it ñu jébal kàddu ki nga xamante ni mooy Serigne Mamour.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Seexal Xadim. Noo ngi nuyoo tey sant tey siyaare ci barkeb jëmm ji nga xam ne Sidi Maxtaar mi jawriñu yoonu Sëriñ Tuubaa tey. Bañ ko defee boole ci mboolem koo xam ne bokk na ci Maam Mbakke, jiital ci ñun nag ci suñuy wax Sëriñ Mbakke moom Cheikh Abdourahman moom Maam Thierno. Barab bii kera ban koy yeesalaat moo ma yóbbu fa Sëriñ Saliou Mbakke. Sëriñ Saliou sant ñu ci, digal ñu ci, am lu mu ñu ci dëxal. Barab bi nag day barab boo xam ne ndey mbootum kese am ci yooyu dañu koy teggi, ndax baatin bokkatu ko nag, baatin di su ko tong-tong. Baatin dañuy seet ña ko àttan, te buñ ko waxee ñu xam ko te gëm ko, ñu wax ko ak ñoom. Barab bi 19 fan ci weeru gàmmu, sëriñ bi war a dem gànnaar, am fa yenteer ñibbisi, moo sos bés bi. Daarul Manaan gii la jullee takkusaan. Sëñ Moussa daal di wax ne ba mu gontee Daarul Manaan jullee fa takkusaan, dafa jaar Daaru Alimul Xabir, jaar Daaru Salaam, jaar xamel ñëwel, walbatikoo fa nag ca takkusaane suuf la romb saabaay, fekk na dëkk bi paas cëy saawaay. Fa buntu jàkka ja la woolu saabaay, dal di nuyoo moom naa ko yaa di saawaay. Fekkul fa kenn ku du man ci dëkk ba, du mag du ndaw, ñun ñëpp law ngir xare ba. Foofa mooy ndilliki bàyyi sëñ Moussa la fa fekkoon. Sëñ Moussa xa wax loolu.
Te takkusaani soof la romb saabaay, dal di nuyoog moom ni ko yaa di saawaay. Fekku fa kenn ku du man ca dëkk ba, du mag du ndaw, ñun ñëpp daw ngir xare ba. Saabaay nuyoog moom dal di jooy di bés biseet mu naa ko fas.
Ba mu waxee ak moom ba noppi la fa jóge, mu romb Kanka, dellu laaj Moor Maamu Saar, tekke sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar. Ba mu saafoonteeg ñoom la war jëm bayti, fa tooli bayti yi la wàcci xatte. Mooy barab bi moom noonu ba fi sëriñ bi ñëw feeñaguñ àdduna, waaye sëriñ Abdou Khadir ci boppam moo santaane liggéey barab bi. Bi mu ko santaane it da cee def ay sart, da wax ne na ngeen ko sellal te góorgóorlu ca te toppatoo bokk gi. Dal ne bu ngeen koy liggéey, képp ku leen ci jàppale sëñ Touba jàppale ko, képp ku leen ci dimbale sëñ Touba dimbale ko. Dal ne lu fa waay ñaan te la nga ñaan say sariya nangu ko te si Yàlla jox la taalibe, sëriñ bi dana la ko jox. Cheikh Bamba ne saaru gi man du faatu, man Bamba day toxu di dem fu yaatu. Cheikh Bamba ne saaru gi man du faatu, damay toxu di dem fu yaatu. Sëñ bi demul fenn. Am na foofu dama fa naroon a dugg, waaye damay taar du ma yegg. La tax du ma yegg mooy baatin la, baatin de su ko tong-tong. Fii moom képp ku fi taxaw, hubbi nañ ni ñu hubbee bunt yi, ci lañ hubbi bunti xéewal yépp. Fekk gaawu ca yoor yoor Lu fi waaye ñaan taxam ak taalibe, Sëñ Tuubaa jox la ko. Te seetlal la ngay xam nga jëmee nga jaamoo ko Yàlla la Sëñ Abdou Khadir wax de. Def ne boo fi jaaree tey siyaar tey ñaan te la nga ñaan diine nangu ko te nga xam ak taalibe, sëriñ bi dana la ko jox. Kon ma xamal leen na leen, ah, yal na nu Yàlla dimbale, dimbale nañu sax. Fataahu wahaabu yaa rasaaxu yaa maliki liftaa wahab ya rasul bi kulla habli marami ya wahaabu duuna hanan wal takfini bi rasulillahi kulla balaa. Yaa seyxuna, fegal nu jàq ak jaaxle fun mën a jëm